Waaw, loolu am na.
Bala ngay gimmi bay toll ay fooy bëggee koy xam koy nobantee koy nangam, am na kun la jàppal koo xam ne moom nan lay may.
Loolu la ñuy wax takku buum.
Koo xam ne sa doomi bàjjan la, wala sa doomi nijaay, wala sa baay ak baayam seen ñaari baay bokk, wala sa yaay ak yaayam seen ñaari yaay kii. Loolu booba loolu moo doon am, mu leer la ne ñii bëgguñu ku leen rax, wala bëgguñu génn, wala ñi ngi sàmm seen deret, wala ñi ngi dajale seenu njaboot, wala ñi ngi bañ aw xas ëllëg. Ndax soo séyee ci jàmbur yi mën ngaa dégg lu la naqari.
Dëgg la.
Ëllëg. Waaye bu njëkk ba su doon diggante Kajoor ak Bawol ci buur yi ak damel yi ak teeñ yi, nga xam ne boobu ay diggante ay Demba Waar Joor Mbay, ay may sa mbay joor, nga xam ne boobu ñi nga ngi gis damel teeñ may sa teen joor, nga xam ne ñëpp ñoom ñoo fa nekk, ay fara yaa xam mbay ndende doomu buur yooyu nga xam ne ku ci ne gelwaar nga. Boobu doon daan bëgg di séyante seen biir. Néegu wagadu yi, néegu gomaa yi, néegu doroobe bi ak néegu seey bi, dégg nga, ak néegu géej bi. Boobu daaw nu bëgg a génn xeet. Doon daan bëgg sëy, kenn ku nekk fu la yebal rek foofa la.
Mais papa, gis nga sëy Amatul, très bien.
Mais léegi amatul.
Te léegi xam nga tax ndaw yi bañ sëy mbokk?
Waaw, lu Waaw.
tax ñu bañ ko? Bu baaxee baax na, mais bu yàqoo yàq nga mbokk.
Mais nag waroo caa séentu ak bon. Ndax soo nee su ma dee dem, du ma fa wax njombe, du ma fa def njombe, sama bàjjan laay fekki, wala sama tante laay fekki, wala sama yaay laay fekki, suñ ko tamee tam ma, suñ ma tamee tam ko, mook sama baay ñoo bokk nangam, dara duma ko nangu. Mu ñëw nga def ko ab xarit lon ko ak moom. Mais man dégg damaa waaru, damaa gis koo xam ne day dugg ci néegub sëy, ab goroom di mbokkum baayam wala di mbokkum ndeyam ak xan, te goro ba sax moo dox ba ñu indi ko ci kër ga, mu ëlbati ku def ko noonu.
Papa, foofu laay ñëw, foofu laay ñëw.
Loolu seen jikko la joo xam ne man lii musuma koo gis. Yow kii moo la indi ci kër gi, sa mbokk la, sa mbokkum ndey la, wala sa mbokkum baay la, ba tax laa dugal ci kër gi, am yaakaar ci yow. Mel ne Ngoone Latir na mu defoon ak la joo ci ca Ngoone Ñabas.
Dëgg la.
Ne ko xaw ma fooy jëlee de ëllëg, waaye na nga jël ci sama néeg bii. Mu ne ko candee kii, mu ne ko ñabas mii moom laa bëgg nga jël ko. Moo tax keroog ban demee ba déqale le 27 octobre 1886, mu metti lool. Tubaab bi wër ko, fekk jóge na Mbàkke Kajoor, sëñ tubaab ba mu ñaanal ko. Keroog ba mu ñëwee, bi taxawee ba taxaw ci toolu sëñ Momar Maam Jéey bi ba yërndu yu xamtiku seen tubaab bi, keroog Lat Joor dafa woo ñëpp, ñëpp ñëw taxaw, mu ne leen ku bëgg sa bakkan demal nga ñibbi, tey du bisub dund, bisub dee la. Ah, xam naa ci ñoo xam ne tey ñi ngi ci dëkk bi, seen maam nekk fi ñuy daagu ak tout, ma xam sant wan yor. Keroog seen maam ba Lat Joor waxee loolu daa wàññiku, nga xam ne su daan dem ay ñetti bii junniy nit ñoom ñoo ko daan topp. Fi mu xeexee Paate Badiane, fi mu xeexee Paos Koto, fi mu xeexee mexe ju jëkk ak mexe ju mujj yépp, ay junni bii junni bii nit ñoom ñoo ko daan topp. Mais keroog lu mat 100 bu tool toppul Lat Joor. Keroog dafa ne ana Candeela Ñabas, Candeela Ñabas dawal aw fasam ñëw, ñu jokk jalaatoo Candeela, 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 mu daw ñëw, mu ne ko wuyu sa baay, mu ne ko yow dama laa yërëm ndax dangay benn doomu ci sa ndey, amoo ak jigéen, amoo kenn, ma bëgg nga wàññeeku ca kër ga doon aw jiwu ëllëg, ndax tey xam naa ne damay dee, maalaw mii day dee, te ku ànd ak man tey di nga dee, ku bëgg sa bakkan. Mais nag yow dama laa ñeewantoo ndax sa ndey day sama mbokk. Candeela mi ngi xabar ni ko ci kaw fas wi daanu suuf, yuuxu fëgg gémmiñam ne ko bàyyi soo ma jurut wax ma, sama doom baay yépp nekk fi, nga xool ma man tànn ma ne ma naa dellu, lan moo tax nga di ma ko wax? Te piccum jolof su naawee samay nijaay jam ko bala moo laal suuf nu jamaat ko, soo ma jurul nga wax ma ko. Mu ne ko ah ah, lii la ma sama ndey ja doon fàggul Ngoone Latir. Soo gisee mu ne moon demal nga jël ci sama néeg bi ak samay mbokk, xamoon na ne lu mu yàgg-yàgg ci tollu xare dinaa mës a am bis bu mel nii. Xamoon na ne sama doom ji lu mu yàgg-yàgg bis bu mel nii boo xam ne ci toolu xare dina ko mës a am, kon dinaa ko wutal njaboot goo xam ne ay mbokkam nañuy doon ba duñu daw wàcc ko ci toolu xare. Boobu jom jooju moo daan am. Loolu léegi amatul. Dégg nga koo xam ne wax na ma barki dem ci émission bi, mu ne sama baay su lekkee sama xaalis dama koy tëj ci kaso bi. Dégg
Aïcha.
Mais père, comme damay ñëwaat si li nga wax rek, xam nga nee nga làmmiñ ak gémmiñ ñoo dëkk. Faw
Allah kulli ali xeex dina am.
Léegi tey jii papa, tey jii Papa, tey jii man bu ma sëyoon ak sama benn cousin, faaw ñu jotee maa moom.
Waaw, xeex day am.
Bu ñu jotee, beneen wax bi mooy nee nga doom ak ndey Seen mbëggeel
dafa fort.
Waaw.
Dañoo jegante trop sax.
Tey jii maak moom bu ñu laalantee, yaayam forcément moom lay faral, man sama yaay man lay faral. Léegi loolu rek tas na mbokk.
C'est vrai.
Ba fekk muy yaay yoo xam ne yu nu yarut, yaay yu ñàkk kilifa, yaay yoo xam ne ñoo yilif góor gi waaye góor gi yilifu leen, yaay yoo xam ne ñoo yor seen baatu bopp, góor gi amul ci ñoom dogal. Day am na ay mère yu jonge yu pànk yoo xam ne paa bi ñemewu leen.
Mais père, soo juree doom
Non, fi may waxee ñii xam na ko, doon nuy seetaan man ak yow te commentaire yi doon dugg. Liiral après, am na ay mère yoo xam ne ñoo yilif kër yi. Paa yi ñemewul leen.
Waaw, Loolu moom am na.
Mais suñu tasee ak ba kër goo xam ne benn baat a fay dox, ah, dama ni doo ñemee wax.
Bëri na.
Ñëpp déglu.
Wala nga ñëw ne salaat ci kër gi ne la yee jógal, bul dugg sama néeg balaa sa baay di ñëw yaakaar ne maag yow a ko kompaloo, demal, demal sa kër bàjjen diw. Nga dem ca kër yaayu këla dóor wala kër nijaayu këla dóor ndax sa mbokk la, dinañ ko woo ca ginnaaw. Booba nag loolu amoon amatul léegi.
Amatul.
Dinañ ko woo ca ginnaaw, yóbbu ko cib àll. Yow looy def nii? Da ngaa dof. Kii xam nga loo bokk ak moom? Kii yow su dul dara soo ko takkutoon sax war nga ko fajali daan. Kii foo nekk war na la faa fekk. Kii sa mbokka, kii soo ko takkutoon war nga koo yor. War naa mere këram ñëw sa kër. Lan mooy lii? Da ngaa bëgg a tasu bokk bu mu amati de. Mës naa koo gis ngay wax na la laajuma la te sa baay la koy wax. Nga ne jëy papa naa nga mu dóor la aw yat ci dënn, nga won ko ginnaaw mu ñàdd la aw yat ba daanu sa kaw, nu daw téye ko ne ko ba ko nga daw la xasu. Su ñee ne la Amatul.
Papa, loolu nag moo amatul tey.
Mais Mita, Père, damay ñëw foofu.
Amatul léegi, non, amatul. Looloo amoon ñun, looloo amoon ñun.
Père, am na ñu koy def ba léegi te gis nañ ni père, loolu moo andi yenn crime yi am. Parce que tey jii da ngay dañ lay muñloo yenn Mita, waxal.
Déedéet. Déedéet, loolu kay mënta am fenn crime di am ba kër goo xam ne benn baat a fi am.
Non, uy ma, dañuy def ndànk rek. Dañuy def ndànk.
Ah non non, ba kër gu benn baat di dox, non non, foofu crime mënu faa am.
Léegi Aïcha, ñëwal, explique-toi.
Xam nga gis nañ ni tey jii parents yi da ngay am problème ak sa jëkkër. Ñëw ñu ne la muñal.
Waaw.
Boo waxee ñu ne la laajuma la, dem.
Waaw, man loolu.
Léegi loolu nag mooy andi ñu dóor la fa ba rey la.
Déedéet.
Moo tax léegi xale yi nee na ñoom jug nañ pare pour toog naan déglu parents yi ñu naan leen muñ leen.
Déedéet. Loolu ngeen Ba kon nanu dem, nan dem, mais elles finiront mal.
Papa.
Nanu dem. Dem leen.
Mais papa, xam nga muñal bi man fan laa koy accepter? Mën naa dégg muñal.
Waaw.
Sama jëkkër bu feebaree.
Waaw.
Sama jëkkër bu amatul.
Waaw.
Sama jëkkër bu nekkee ci yenn circonstances yi.
Waaw.
Mën naa ko muñal.
Waaw.
Mais xam nga ban muñ laa dul def? Muñ boo xam ne dafa am ay dóor.
Waaw.
Danga may toroxal.
Waaw, nu ñëw, waaw, nu ñëw, waaw.
Merci.
Yàlla nanu yàlla musal ci ay dóor. Yàlla bu ngeen dajee ak góor guy dóor.
Amiin.
Waaye nag yàlla na fekk muy jigéen ji war na baat.
Est-ce que amati na?
Ah, xam nga ba man damaa kontaan ndax tax ma kontaan. Yàlla mi ngi lay ëlbatiku di la wax loo xam ne yow yaa ngi may atte di ma may doole. Di atte sa bopp sans nga rendre ci compte.
Te xagu ko.
Non père.
Te confrontation la war a nekk nag Aïcha, bul nangu.
Yow xam nga ne amatul. Doo war na baat.
Non, su ma nee non.
Waaw. Dama ne bëxën nit ne salaamaaleykum, ne maa ngi dem, ne ah kii ba foo jëm, mi ngi soog a ñëw de, mën a jarta toggal xiiful, jarta fóotal tilimul, jarta tàggu soriwuma.
Père, xam nga lan laa dul nangu père.
Jigéen doj yàlla nañ ci yàlla musal.
Père.
Jarta toggal xiiful, jarta fóotal tilimul, jarta tàggu soriwuma.
Jarta fóotal Waaw, loolu moom.
Père, lan moo tax jigéen war a muñ?
Ñu ngi lay déglu de.
Léegi papa déglul Aïcha, papa déglul Aïcha.
Ñu ngi lay Ñu ngi lay déglu de.
Aïcha laa bëgg a déglu.
Père, dama bëgg a xam lan moo tax jigéen war a muñ te góor warul muñ.
Ah, c'est parce que jigéen moom nañ séddee loolu. Ah, jigéen soumission bi ñuy wax ci moom la war. Jigéen mooy ëmb, moo nu jur. Magasin la, dafa baax a baax, sacré sacré ba nga xam ne doon ko war a yiir, nëbb ko. Léegi na muy gis jigéen, mais su doon démb ak bërki démb ci kër sëriñ si doon am wanag woo xam ne góor du leen gis.
Père.
Su doon ci këru dammeel yi ak teeñ yi, doon yi nekk ci biir ruq yi, mu ërmbal ay ñetti néeg, ñeent, juróom, mu wër foofu mooy cantonnement jigéen ñi. Góor du fa dem. Buur xam na fu mu war a aaye. Am na koo xam ne moom la ñuy wax fara buntu kër, fara buntu kër wala fara digg kër, moom mooy xam fan la buur war a fanaan tey. Fu buur war a fanaan xam na ko.
Père.
Moo ko naan ngoon néeg sàngam nga jëm kat, diwam lay laajte. Waaw, ngoon yaa ngi aaye ci diw.
Père, à forte raison, à forte raison góor war a muñal jigéen.
Mais def leen Waaw, baax na, waaw, góor daay
Góor boo demee ba bëgg sa jabar war nga kaa war a mën muñal, n'est-ce pas?
Waaw.
Mita?
Waaw, di nga muñ.
Foofu muñ bokkul ak tolérance. Bokkul ak tolérance. Tolérance mooy nga def jëya ma xam ko. Am na góor ñoo xam ne duñu ngaaka de, doonoo noppi. Man te man sama jëkkër du wax xalu, mais loo def xam nañu ko.